الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذه المحضر ولتعطفي بنزرة تأتي لنا بزفر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñëwaat nañ ak yéen seen yóbbalu koor ci Muxtaarul Hadis. Di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu, nangul leen ci barke Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci hadis 18eel ci xarfu Hamza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa adilu, na ngeen maandu, bayna awlaadikum, seen diggante doom yi. Li moom waajur yi lay waxal. Nee na su la Yàlla mayee njaboot, ay doom, na nga leen yemale, na nga fexe ba fexe équilibré seen diggante, nga tollale sa doom yi, bañ a jeng dem ci kenn, bañ a yëkkati kenn teg ci kaw keneen ki, maanaam bañ leen a gënlante. Donte leen xam nañu ne doomu aadama ñaar su dajee ci moom rek, il faut mu am bu mu féetee, waaye na nga fexe mat mat gu day ni sa péete du fés. Ndax ñaari ginaar yi xeex sax, nit dana am benn ginaar bu mu faral, bu sañoon boobu mooy am ndam. Waxantuma laa na nga am lu tolloog juróom-ñaari doom, juróom-ñetti doom, 10 doom, faw mu am ci kenn koo xam ne moom mooy sa xol. Loolu Yàlla moom moo koy def. Tekki wut na bugguloo ñeneen ñi, tekki wut na juróo ñeneen ñi, waaye Yàlla moo doxalee noonu ay mbiram. Waaye na nga fexe yow nit ki nga góorgóorlu ba loolu bañ a feeñ ci say diggante doom. Xam nga tiraillement yu bari ñu ngi am ci biir kër yi, boo demee au fond da ngay fekk way jur yi la, ñoom ñooy fésal, ñenn ci ñoom ñoo mënta denc seen péete ci seeni doom. Moom la yonent di wax fii ne na ngeen fexe maandu ci seen diggante doom yi. La plupart nag li koy indi bokk na ci wàllu am-am. Da ngay jur say doom, Yàlla mooy maye, wërsëg yi du tolloo. Nga gis surtout jigéen ñi nag, ñi ci ëpp moom jigéen ñi lay gën di dal. Ñoom ki yor xaalis bi rek, bu fekkee caat bi la, moom moo bari xaalis, moom mooy wax dëgg ci biir kër gi, moom mooy wax dëgg ci biir kër gi, ñu jël caat teg ci kaw taaw. Te nit mën na mag yaayam, nit mën na mag baayam, nit mën na mag, yaa ngi dégg, bàjjanam, mais nit mënta mag magam, mënut nekk. Sa yaay dina am doo, dina am rakk boo xam ne yow yaa ko mag, wala sa papa am rakk boo xam ne yow yaa ko mag, waaye sa mag mënoo fexe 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 ba mag ko. Léegi nag yow mi way jur, yow yaay fexe ba nga tollale say doom, bañ leen a gën lante. Soo bëggee nag ñu juboo en général, defal noonu ba kenn ku nekk naan sama yaay man la gën a bëgg, kii naan sama papa man la gën a bëgg, ku nekk, parce que doom moom doom la rek. Ñun ñëpp kenn ku ne danaan sama yaay man la gën a bëgg wala sama papa man la gën a bëgg. Loolu nag mooy yoon. Waaye su fekkee dem nga ba sentir ne sa papa wala sa yaay keneen ki la gën a bëgg ci yow, moom lay jox dëgg, moom lay waxtaanal, moom lay jokkool, moom lay defal nangam, su yàggee yow da ngay gis sa bopp, yaa ngi dégg. Su boobaa loolu mën na indi xëccoo, yaa ngi dégg. Waaye nag yow it na bés boo nekkee baay mbaa bés boo nekkee yaay, di nga xam lan moo taxoon sa papa wala sa yaay am nu mu doon doxalee, yaa ngi dégg. Waaye nag doom aussi mooy liggéey lii tax papaam xoolu ko bay def ak moom yenn yi, mooy def lii tax yaayam xoolu ko bay def yenn yi. Waaye ànd ak loolu yëpp daal, yow mi waajur, fexeel ba maandu ci say diggante doom. Hadis 19eel bi, yonent bi nee na: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Mu ne na nga moytu jullit bu, maanaam nit koo xam ne ku gëm Yàlla, na nga moytu deuxième sens am, na nga ko moytu, maanaam xaatiram ci gàttal, na nga ko moytu. Ñu ne lu tax? Mu ne parce que xaatiram dafay xool ci leer Yàlla bi, xaatiram dafay xool ci leeru Yàlla bi, pour mu éliminer la dafa yomb. Waaw, na nga moytu xaatiru, maanaam bul yàq xaatir. Soo ko defee rek mën ngaa dagg. Moom mooy firaasa. Ñi ne nañ mooy yeewute, waaye dëgg-dëgg du loolu.
Li muy tekki mooy nit koo xam ne ragal yàllaam toll na foo xam ne dafay jàkkaarloog leeru Yàlla bi. Kooku bul di jaxase xaalam, bul di dagg xaatiram, na nga ko moytu parce que dafay xool ci leeru Yàlla bi. Su validé say mbir validé wu, bu arrêté say mbir arrêté. Hadisu 20eel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ittaqu daawatal mazlumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijaabu. Yonent ne na ngeen moytu ñaani ku ñu tooñ. Tooñ baaxul. Yonent ne na nga moytu nag ñaani ku ñu tooñ. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que amul dara lu dox digganteem ak Yàlla, benn kiiraay doxul digganteem ak Yàlla. Nit suñ la tooñee, ragalal ki nga xam ne nee na dañ koo tooñ ba pare mu ne bàyyee naa la ak Yàlla. La wala hawla wala quwwata, pexe amul, kattan amul, illa billah. Kii yaakaarul kenn ku may Yàlla, amul benn pexe ci tooñ biñ ko tooñ, mu ne man bàyyee naa la ak Yàlla. Am na ñu ñàkk jom ñoo xam ne boo leen waxee loolu lañ la cay tegal ma bàyyee nga maag sama xarit. Yaa mën a fen. Bu doon sa xarit la doo tooñ. Waaw, bu doon sa xarit la doo tooñ. Tooñ baaxut, baaxut, baaxut. Na ko ñëpp moytu nag. Bari na façon nag. Tooñ sa bopp am na, tooñ sa morom am na, tooñ sa borom am na. Tooñ sa bopp, tooñ sa morom, tooñ sa borom. Tooñ sa morom xam nañ ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaiquhu. Du dugg aljanna koo xamee ne ay dëkkandoowam wóoluwuñu musibaam, ndax tooñkat la ci làmmeñ, tooñkat la ci loxoom. Tooñ ci loxo, tooñ ci làmmeñ. Moo tax yonent waxaan na feneen ne na ngeen fexe ba bu leen lor jaam yi ci seen làmmeñ ak seen loxo. Loxo, jëf ak wax mooy tooñ. Da ngay def nit ki mbaa nga wax ko. Moo tax nag tooñ sa morom moo gën a rëy tooñ sa borom. Tooñ sa morom moo gën a rëy tooñ sa bopp. Waaw, moo tax nag nañ ko moytu, parce que nit bu ñaanee ci instant biñ ko tooñee, Yàlla da koy nangu. Waaw, moo tax buñ la tooñee nag, bul jarul, maanaam boo mënee fayu, fayul. Bu fekkee mën ngaa fayu te mënoo bale, fayul te nga yem ci lañ la kii nag. Bul fayu bu xaabaabal, déedéet. Yéen dafa wax ne buñ la tooñee, li gën mooy nga bale. Soo mënul bale nag, ah, nga fayu. Su fekkee yow mënoo bale, mënoo fayu, ndax léegoo léeg ku la ëpp doole tooñ la, mënoo bale, mënoo fayu, nga wéeru ci Yàlla rek. Wala hawla wala quwwata illa billah. Loolu nag, dellu ci Yàlla boobu noonu nag mooy erreur ci ki la tooñ. Kon nag yow it bul tooñ. Hadisu 21eel bi, yonent bi nee na: ittaqillaha, na nga ragal Yàlla yow nit, wala boog ittaqil maharima, moytul yi Yàlla tere. Su boobaa takun, nga nekk a abadan naasi, ki gën a jaamu Yàlla. Moytul yi Yàlla tere, xam nga ko. Yonent nee na: alxalaalu bayinun wal xaraamu bayinun. Lu dagan moom ñëpp xam nañ ko. Xam nga ma tekki sama kaasu meew di naan, booy ñëw duma ko làq. Mais su ma fi tegee sama kaasu sàngara di ko naan, booy ñëw ma di ko làq. Kon kay xamee naa lu xaraam ak lu dagan. Ah, mu ngoog. Moo tax na yonent bi nee na moytul yu xaraam yi, te kun abadan naasi, nga nekk ki gën a jaamu Yàlla. Warda, na nga gërëm, bi ma xasamallaahu laka, li la Yàlla jagleel. Mooy li ma wax fii démb rek. Li la Yàlla jagleel, li la Yàlla sëdd, ah, nanga ko doyloo. Waaw, li la Yàlla sëdd, nanga ko doyloo. Yow Yàlla lii la la sëdd, doyloo ko. Bu la li mu sëdd keneen bum la intéressé, xama ne lii mooy sa wërsëg, lii la la Yàlla jagleel, jëlal te nga sant ci Yàlla, nga fier si aussi.
Soo ko deful rek, dafa am luy judd ci sa biir xol bi. Loolu mën na lekk say mbaax, te loolu moom mooy kañaan. Kañaan mooy loolu. Boo demee ba li nga am gisoo ko, li nit ñi am ngay gis rek, kañaan dafay daal di judd. Bokku ndey bokku baay taxul seen wërsëg tolloo, bokku métier taxul seen wërsëg tolloo, bokku liggéey taxul seen wërsëg tolloo, bokku même xam-xam bi ngeen jàng taxul seen wërsëg tolloo. Yaa ngi dégg? Bokku dëkk taxul seen wërsëg tolloo. Kenn ku nekk bi nga nekkee ci sa biiru ndey, ci la la Yàlla jagleel lam la jagleel. Foofu la Yàlla tànnee la ngay doon. Loolu Yàlla bindul ku ko mën a changer. Déedéet, Yàlla bindul koo xam ne mën na changer li Yàlla dogaloon ci yow, parce que loolu dafa fekk yaa ngi ci sa biiru ndey. Bi sa yaram bi sa jëmm ci fo formé woo ci sa biiru ndey, booba la Yàlla tànn ban bés ngay juddu, booba la tànn ban bés ngay dee, booba la tànn lan ngay am ak lan ngay ñàkk ak lan ngay doon. Yow xam nga lan nga? Yow figurant nga rek, wala yow acteur nga ci biir film bi. Rôle biñ la joué loo rek ngay def, personnage biñ la jox moom rek ngay wone. Loolu nag daf laa war a doy. Moom la yonent di wax fii ne warda bi ma qasama Allahu lak, na nga gërëm, na la doy, na la neex li Yàlla jagleel ci yow. Loolu nag ku mu neex ak ku mu naqari, loolu mooy am ci yow. Kenn mënu koo changer. Nit du deete sa heure dee jotut, nit du am lu mu warta am. Lépp loo am rek, Yàllaa ko dogaloon ci yow balaa ngaa judd. Loolu nag boo ko xamee, yonentu nee na takun aghna naasi. Bu fekkee xam nga loolu, da ngay nekk ki gën a doylu ci nit ñi. Waaw, nit dafay doylu, comme ni ma ko waxee démb, li nga am doyloo ko te xam ne loolu mooy sa wërsëg. Yonentu teg ci ne wa ahsin ila jaarika takun mu'minan, na nga rafetal jëme ci sa mbokk, su boobaa ngay soog a nekk ku gëm Yàlla. Nit dafay rafetal digganteem ak ay mbokkam. Jaarika, sa dëkkandoo. En plus, nit na rafetal digganteem ak dëkkandoom. Ñun ñëpp nag suñu problème mooy xamuñu sax lan mooy dëkkandoo, xamuñu ko, respecté wuñ sax dëkkandoo, faale wuñu dëkkandoo. Te yonentu nee na Jibril dañut di ñëw ci man di ma xabaaral dëkkandoo ba ma yaakaar ne man yonentu Yàlla Muhammad su ma deewee dëkkandoo moo may doon. Nit dafa am lu ko composé. Da nga am mbokk boo bokkal deret, bokk ak moom diina, bokk ak moom dëkk mbaa kër. Jàppal nag benn bu ci nekk xàq la. Mbokk deret bi am na xàq bu la ci war, mbokk bi ngeen bokk diina lislaam am na xàq bi la ci war, mbokk bi ngeen bokk dëkk bi wala kër gi am na xàq bu la ci war. Moo tax nit mënoo mucc ci moom. Fal force ñetti xàq boole leen, wala ñaar wala benn. Ala kulli xaalin dana am xàq bu leen boole. Ngeen bokk diine, bokk deret, bokk dëkk, kii ñetti xàq war na sa diggante ak moom. Ngeen bokk diine te bokku leen deret, mais yéen a bokk dëkk, yéen a bokk dëkk, ñaari xàq boole na leen. Bokku leen diine, bokku leen deret, mais yéen a bokk dëkk, xàq boole na leen. Njaago yii ngeen gis fii suñuy dëkkandoo lañ de, bokk ñoom diine, ñenn ci ñun bokk ñoom deret, waaye ñoo bokk dëkk. Ñoom warul ñoo xatal, ñu nit waruñ leen a xatal. Mooy li ma doon wax sànq bi ñuy ñëw, ñu teg seen musique bi muy bëbb mbëm bi ci biir dëkk bi. Mën a ñii de, maa ngi koy wax kii, mën a ñii de niñ ko doxalee nii du nii. Ñoom même bu dee wooruñu, ñun dañoo woor, dégg nga, ñun dañoo woor te seen ñoom seen diine santul leen loolu. Ñu nit ñoom bu ñu nekkee ci seen wàllu jaamu Yàlla, dañ leen war a jàmmal. Waaye nag ñun ñëpp a yem ne kenn suñu respecté wul morom. Kon nag jàppal ñetti xàq yi daf laa war. Te mbokk, wax naa ko, dafa fort. Yonentu nee na Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne ana rahimu man wasalani faqad wasaltuhu Wa man qataani faqad qataatuhu. Man Yàlla maay mbokk. Baatu mbokk boo koy tekki ci arab, arrahim mooy yërmande. Yàlla nee na man maay mbokk, ku ma jokk ma jokk la, ku ma dagg ma dagg la. Moo tax boo yeewoo dëgg sax, boo muusee dëgg, mbokk bu la dagg jokk ko. Mbokk kenn du ko dagg, kenn du ko dagg. Yàlla nee na maay moom, man maay moom, ku ko dagg rek ma dagg la. Waaw, nañ rafetal nag ci diggante yooyu. Yonentu nee na na nga rafetal sa diggante ak sa dëkkandoo, nga nekk ku gëm Yàlla. Léegi nag ñun fii Ponty, ñun ñëpp ñoo dëkk, ñun ñëpp a dëkk, ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ. Ñu jege, ñu sori, ñëpp ñoo bokk. Ñoo bokk itam tund bi, commune Diamniadio bi ñoo ko bokk, waaye ñoo bokk Sénégal gi. Ñii ñëpp suñuy dëkkandoo lañ. Kii dëkk Tamba, kii dëkk Almadi, ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañu. Nañu sàmm li leen boole. Li leen boole mooy Sénégal. Kenn warta yàq Sénégal, kenn warta yàq Diamniadio bi ñu dëkk, kenn warta yàq Ponty gi ñu dëkk. Boo ca jógee nag nga ne ñun ñoo bokk Afrique, bu kenn yàq Afrique. Boo ci jógee nga ne ñun ñoo bokk àddina bi, bu kenn yàq àddina bi, bu kenn def lu yàq àddina bi. Nii buñ ko defoon, jàmm dafay daal di am te problème danañu sori. Waaye malheureusement ñun bopp sa bopp, nu say mbir di baaxee rek, sa yoon nekkul ci dëkkandoo bi nga dëkkal. Sooy bale sax doo bale buntu néegam, da ngay bale sa côté rek mu set, nga bàyyi ko noonu. Waaw, nga bàyyi ko noonu. Nga dugg ci toilette, am na ñoo bokkal, nga bëgg faa samp kër, bëgg faa togg ataaya ba pare, doo xalaat sa dëkkandoo am na ko bëgg a ñëw, doo ko xalaat. Xalaat ko. Ngeen bokk benn tali bi ngeen di daw, xëjlante leen, xëjlante leen, dimbalante leen, kenn ku nekk mën a doxi soxlaam sans problème. Ngeen bokk terrain bi ngeen di entraîner, jàppalante leen. Bokk jàkka ji, jàppalante leen, jàkka ji mën a set, mën a yokk. Mboolem lieu public yi ngeen di bokk, kenn ku ci nekk jàpp na moroomam moo ko ci gën a yey. Loolu su ngeen ko defee rek, jàmm mën naa am ci dëkkoo bi nga xam ne dëkkoo ngeen ko. Beneentu teg ci ne wa ahibba linnaasi, wa ahibba linnaasi maa tuhibba li nafsika takun musliman. Soo bëggee nekk jullit, wax na la, soo bëggee nekk ku gëm Yàlla, mooy nga rafetal jëme ci sa dëkkandoo. Wax na la nag ne soo bëggee nekk aw jullit, nee na na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp, li nga xéene sa bopp na nga ko xéene sa morom. Waaye xéene sa bopp lu baax, yow moom lu baax yépp sa bopp, sa morom lu mu am baax du noonu. Moom la olof di wax ne yéene néeg la, borom moo cay fanaan. Waaw, yéene bu bon jëme ci sa mbokk dafa mel ne yow mi jël tëng si sànni ko ci miir, mu war a dal sa kaw. Tëng si boo ko sànnee, boo moom sa jibi lay dal. Waaw, moo tax démb maa ngi lay nettalil jàppante bi amoon diggante muus bi ak ginaar gi. Ñu jàppante jàppante, xuloo bi takarnaase. Ñu ne kan mooy atte si? Ñu dem ci fas ne ko tey ngaa ñëw atte ñii di xuloo tiim safara si di xuloo nii, mbaa wóor na? Fas ne leen sama yoon nekku ci. Ginaar ak muus yi xuloo, man lu ci sama yoon, man maa ngi ci àll ba fale ci ginnaaw, sama yoon nekku ci. Ñu ñëw ci nag ne koy saawaay kaay wax ci ñi di xuloo nag, ne lay man sama yoon nekku ci de, man maa ngi ne ñu xeew fi ma xeew, sama yoon nekku ci, nañu xuloo seen xuloo. Janax gasoon na foofu, ñoo ne ko saawaay kaay nga wax atte ñii ñu bàyyi seen xuloo bi. Mu ne man mi nekk sama biir pax, lu ci sama yoon. Ah, gaa yi jàppante rek, xam nga ginaar daa mi laaf, tëb rek këkakakakaka rek, yëngal safara si rek, safara si jàpp ci néeg bi, néeg bi lakk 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 ba jàpp ci néegu borom kër gi, lakkaale néegu borom kër gi, lakkaale borom kër gi, borom kër gi dee. Borom kër gi dee na, téléphone amul, lu fi sës mooy war fas bi dem yëgle ji deewu paa bi. Ñu jox ko benn waay boo xam ne xam naa ne aw dof la, mu war fas bi dawal ko, dawala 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 dawal ba fas bi tooy, ba mu ñib see fas ba dee. Ah, Bor set ñu war a dëj, ñu ne nag ba janax mi nga xam ne moo nekkoon foofu, doomu taal bu tàng bi dugg na ci biir paxam bi lakkaale. Xam nga ñee ñu ngi yéene woon ne leen nañu xeex reyante ñoo xam, waaye muccuñ ci. Loolu la olof di wax tamit ne xay du yem ci boppi borom. Moo tax nit du yéene moroom nitam lu dul mbaax. Na nga fexe sax ba yéene ko ci mbaax loo yéenewul sa bopp. Imagine ñu ñëw ne la diw de am na nangam, diw am na nangam. Am na ñu baax ñoo xam ne ñu wax ay ndeysaan moom de mérito naa loolu, mérito naa loolu, waroon na, war na mën a am loolu, ah mu waroon am sax lu ëpp loolu. Waaw, am na ñoo koy wax nga ne lan, ah diw de def nañ ko ministre. Waaw, gaa yi branloo rek, waaye moom xam nga ne jàngul de, moom kay xam nga ne jàngul de, branloo rek. Fii dëkk bi looloo fii dox. Man maa ko gën a jàng, maa moom ñoo bokkoon classe. Yéen a bokkoon classe, mais moo la ko wërsëg, seen wërsëg yi bokkuñ. Ah, yéene ko ko, yéene ko ko. Fekk yaa ngi yéene nit ñi lu baax, lu baax rek ngay am. Fekk yaa ngi yéene nit ñi njekk, njekk rek ngay am. Te munoo nekk mukk jullit lu may ne li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Yéene nga sa bopp jabar bu rafet, yéene ko sa morom. Yéene nga sa bopp kër gu rafet, yéene ko sa morom. Yéene nga sa bopp oto bu rafet, yéene ko sa morom. Yéene nga sa bopp aljanna, yéene ko sa morom. Mais fii gars yi dañuy ñàkk a yéene, ñàkk a yéene bi Yàlla lim moom, aljanna gi moom nga xamante ne ku ko neex la ciy dugal sax, am na ñoo xamante ne yéene wante wuñ ko. Xanaa mbon fii la yem. Moo tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa ahibba linnaasi, na nga bëggal nit ñi maa tuhibba li nafsika, li nga bëggal sa bopp. Fexeel ba def ba loolu mën a am. Mu ne nag takun musliman, su boobaa ngay nekk di julli. Fii nag mu ne wala tuksiru dahika. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa inna kasrata dahiki tumitul qalb. Mu ne yow nit bul bëri li ngay ree. Waaw, li ngay reet, wàññil say reetaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax reetaan bu bëri dafay rey xol, dafay rey xol. Waxul nag ne bu leen ree de, dafa ne bu leen, am na ñoo xam ne ree daf lañuy ree. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam masul ree ba xaqataay, muñ rek la daan def, la daan ree nag. Waaw, Baye Niass am na benn kasetam boo xamante ne bu ngeen ko dégloo, su fekkee comprendre ngeen ni mu réagiré foofu, noonu la yonent bi daan reetaane. Da ngay jekki rek gis mbagg yi di yëngatu, fekk mu ngi ree ba bay bëgg a dee, waaye du xaqataay. Xaqataay bii nag fii yonentu xaqataay lay wax, waaye waxul ne bu leen reetaan, parce que ñàkk a ree tamit baaxul. Waaw, ñàkk a ree baaxul. Am na loo xam ne reetaan rek moo ko mën a dindi ci nit. Feebar la, boo reetaane rek, booy reetaan rek Yàlla mën na la musal si feebar boobu noonu. Yaa ngi dégg? Waaye ne waxul tamit ne lu ñor nga ree, lu ñorul nga ree. Jigéen sax tantan, te jigéen aussi tey nañ ko xaqataay, mais góor bu la dàqa reetaan, reetaan yu kii nga ni tapet ak noonu, tapet mu ngi noonu. Waaw, mu ne reetaan gu bëri dafay rey xol. Waaw, dafay rey xol. Waaw, reetaan gu bëri dafay rey xol. Nga boo reetaan dëgg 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 dëgg, soo paree dafay mel ni dafa am lu wàññeeku ci yow. Boo reetaane dëgg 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 dëgg, dafay mel ni am na lu wàññeeku ci yow soo paree. Waaw, waxuñ nag comme ni ma ko waxee démb, ñàngal bu ëpp aussi ñaawaay bu rëy rek. Waaw, ñàngal bu ëpp tamit baaxul. Waaw. Hadisu 22eel bi, Yonent bi nee na ittaqullaha wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusakum wa atiu za amrikum tadxulul jannata rabbikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ragal Yàlla te ngeen di julli seen waxtu yi juróom. Ragal leen Yàlla te ngeen di julli seen waxtu yi juróom. Weeru koor bi nag, séeréer seeg njaago yeeg koroboro yeeg yu kenn xamut, ñi daawul julli ñëpp instant bi ñu ngi julli. Loolu tamit xaaral, tey la lan, tey la dimanche, lundi, mardi, 10 fan yi jeex, séeréer si dañuy wori, seen koor day jeex. Fan yi jàkka yeeg jumaa yaa ngi fees dell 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 bay tuuru, waaye fu ñu dawee 15 jours ci koor gi, Mu commencé yaraax. Fan yi ñëpp a ngi jóg fajar. Boo jógee si dëkk bi fajar, da nga naan instant bi midi la ñu nekk. Foo toll yaa ngi dégg ruk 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 ruk. Kenn ku nekk yaa ngi wut loo so jóguloo fajar ngir kii de, mais loo dugal ci sa biir biir bi. Pourtant buñ itte boobu ñuy def ci jóg xëdd, buñ ko doon def ci jóg julli, dëgg dëgg ñëppay am mbaax. Waaw kay. Yonent nee na kon nag ragal leen Yàlla te ngeen di julli seen waxtu yi juróom. Wa suumu shahrakum, ngeen di woor seeni weeri koor. Su ngeen amee alal, wa addu zakata amwalikum, ngeen génne ci alal. Pour lan? Julli bi, koor gi, joxe azaka bi, pour lan la? Mu ne tayyibatan biha anfusakum, ngir ngeen setalee si seen bakkan. Julli dafay setal bakkan, koor dafay setal bakkan, joxe azaka dafay setal bakkan. Soo bëggee sa bakkan bi set sell, del julli. Soo dee julli rek, sa xol bi li si doon ñëx-ñëxi, est-ce que man jullit laa, est-ce que man nangam, est-ce que man nangam, feebar yu bëri yi, feebar yu bëri yëpp na ñàkk a julli la, parce que xol bu fiixul rek feebaru cër la. Te boo dul julli mënuloo am xol bu fiix, boo dul woor mënuloo am xol bu fiix, boo dul joxe azaka mënuloo am xol bu fiix. Lépp lu la war soo ko deful rek dafay nekk benn tomb ci sa biir xol bi, te loolu mën na indi feebaru xol. Moo tax mu ne kon nag tu tayyibatun biha anfusakum, pour ngeen teeyalee ci seen bakkan, ngeen setalee ci seen bakkan, ngeen sellalee ci seen bakkan. Mu ne waati u za amrikum, topp leen ñi nga xam ne ñooy seeni njiit, ñoo yor seeni mbir. Moo tax yi ñuy xas suñu président yi du yoon. Kenn warta xas président am, ku la jiite waroo ko xas. Moo xam maire la, moo xam ministre la, moo xam président la, seen mbir daal ka ca jiitu kenn waru koo xas. Moo xam imam la, ku la jiite kenn waru koo xas. Mun nga nag bañ a bokk ak moom gis-gis, waaye nangul na Yàllaa ko fa teg. Moo tax mu ne kon na waatiwu na ngeen topp za amrikum, ki nga xam ne moo yor seeni mbir. Su ngeen ko defee nag daxala jannati rabbikum, su ngeen ko defee ngeen dugg aljanna. Foofu lañ koy yemale tey. Ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Yàlla nangul ñu suñu koor, su ko nangoo mu fulandil ñu ko si barke yonent Yàlla Muhammad, si barke mboolem wali Yàlla. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.